Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ñaanal maamam mu àggale ko ci jàmm te ànd ko ak taalibe yi. Di teg ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi, muy sëñ Xaadim Awa Balla Mbàkke, nga xam ne moo jiite conseil d'administration bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Di teg ci nuyoo bi itam kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi teew ak mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Di wax ni am nañ mbégte teew fii tey, bokk ak yéen bis bi nga xam ne li ko sabab mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni dafa am kuréel bu ñuy wax amicale des travailleurs, maanaam ñiy liggéey ci biir hôpital bi dañoo lëkkaloo ci benn def aw say ci benn mbooloo groupe bu ñuy wax amicale des travailleurs. Ñu baaxoo saa bu ñu liggéeyee ba at mi jeex, ñu toog benn ngoon woo seen njaboot ñu ñëw, ñu jëm leen a neexal ci ay cadeau ngir ñu mën a fàtte coono yi nga xam ne ñoom moom la ñuy daj ci kër yi, ndaxte seen waajur yi, muy ñu góor wala yu jigéen, du ñu am jot bi ñu bëgg am pour mën leen a toppatoo, pour mën leen a lijjanti ci biir kër gi. Ba tax na ñuy organiser lu mel nii pour di ko mën a dalale seen xel. Kon dañuy am mbégte teew ci bis bu mel nii, te amicale bi di ci profité itam di jox ay neexal xale yi nga xam ne dañoo wéradi te entré ci service su pédiatrie. Te ci suba dem nañ fa ci malade yi nga xam ne ñoo fa entré, kenn ku ci nekk ñu jox ko neexal ngir won ko ni bokk nañ ak moom li nga xam ne moom la tëdd foofu, te ñaanal ko itam Yàlla fëgg seen bopp. Amicale bi itam da ciy profité ci bis bi, ndaxte ginnaaw day xat, ñu fexe ba ñi nga xam ni ñoo àndoon ak ñun di liggéey te ci biir at mi ñu jóge fi dem ci yeneen bërëb, ñu yóbbu leen feneen ñuy fay liggéey, muy mutation, wala ñi nga xam ne dañoo liggéey ba yegg fu ñu war a noppaloo, ñuy dem à la traite, ak ñeneen ñi nga xam ni suñu borom dogal na nekkatuñu fi, ñooñu ñëpp ñu boole leen ci bis bi, sargal leen, jox leen ay raaya ak ay diplôme de reconnaissance pour won leen ni am nañ yëg-yëg ci coono yi ñu doon daj fii. Te ñu ngi leen di sant itam ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ak li ñuy liggéey ci biir hôpital bi ngir jëmale ko ci askan wi. Kon nag mu nekk bis boo xam ne bi bis bu am solo la ci agenda hôpital Matlaboul Fawzeyni, te day nekk occasion pour directeur bi bu mën a wax ak personnel bi yépp. Li ñu mën a jàpp ci atum 2024 bi mooy at la moo xam ne bi liggéey bi ñu ci liggéey, bu ñu ko méngalee ak yeneen at yi, maanaam gàcceel na at yi nga xam ne moo weesu. Te loolu suñu borom mi ngi ciy defal sutura, ndaxte boobaak léegi daanaka léegi mat 6 at, waaye daanaka li nga xam ni moom lañ fi fekkoon ci 5 at yi weesu, boo ko méngaleeg li ñu fi fekk léegi, daanaka ful na ko, mën na ko ñaar ci wàll yépp. Kon loolu nag su amee, xañ na du man kese man maa tax loolu mën a am, ndaxte man dong su doon man maa man lépp, kon xañ na ñi ci des ñëpp duñ fi ñëw. Kon nag daa am ñoo xam ne bii guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñi ngi laxasaayu topp ci sama ginnaaw, fexe ba liggéey bi mën a jaar ci yoon. Te ñooñu ñi ciy jiital mooy ñi nga xam ni ñooy ñiy faj, muy médecin spécialiste yi ak médecin généraliste yi ak sage-femme yeeg infirmier yi ak personnel bi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw, ñooñu lañ ciy jiital. Waaye teg ci itam ñi nga xam ni ñoo ŋànk administration bi, ndaxte tey boo demee ci fi ñuy wax administration, lu mat 14 ña nga fa ñoo xam ne bi ñoo wër directeur bi, kenn ku nekk am loo xam ne bi moom nga saytu, moom nga gàddu te di ko taxawee taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib la. Loolu moo jur ñuy jéem a def ay jéego jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu sensible la. Te yaakaar naa ni ko marraine yi waxee ak léegi muy docteur Mame Coumba Sarr, am na ay jéego yu am solo yu ñu ci def, ndaxte bu ñu demee ba li wër Touba lépp, muy dem yeneen diwaan yi nga xam ne ñoo wër Touba, génn région de Diourbel di ñëw fii yaakaar Matlaboul Fawzeyni di fajoo si, day wane ni am nañ yaakaar ci ñi fiy faj. Te itam gëm nañ ni bu ñëwee fii, liñ fiy wut ci wàllu am paj dinañ ko mën a am.
Kon loolu ñu leen koy sant, di leen ko gërëmee yéen waa personnel bi, waaye itam di sant ñi nga xam ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir dëkk bi di ñu jàppale, muy waa conseil d'administration. Ndax tey li ñuy def lépp en tant que directeur, maanaam lu waa conseil d'administration santaane la ak seen ay joxoñ moom la ñuy topp pour mën koo liggéey liggéey hôpital bi. Kon conseil d'administration bi ci njiital sëñ Xaadim Awa Balla Mbacké, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci biir dëkk bi, muy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndaxte ay gouverneur ak ay préfet, ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngay jàpp ci liggéey bi. Sëriñ si itam jàpp ci liggéey bi, partenaires yi ak fournisseurs yi, kenn ku ci nekk jàpp ci ba ñu mën a def li nga xam ne moom la ñuy def nii. Kon nag bu lu mel ni amee, jaadu na ñu sant leen, gërëm leen ci seen taxawaay, di leen ñaanal sama borom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel ba lépp loo xam ne bii yéene nañ ko ci biir hôpital bi ñu defe ko lu kawe seen njort. Maa ngi jeexal samay kàddu ci ñi nga xam ni ñooy parrain yi, ndaxte daa am ñetti nit ñoo xam ne bii dañ koo jël ren choisir ko, dara jaaleel ko bis bi, muy président conseil d'administration bi, docteur Khadim Awa Balla Mbacké, toog fii to toog taxaw toogaay itam sëñ Modou Awa Balla Mbacké. Ñuy rafetlu maanaam jàppale bi nga xam ne mi ngi koy jàppale, di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom lay def ci biir hôpital bi, te du bëgg sax ku ko ci tudd. Lu bari da koy def ci suuf te du bëgg sax ñu koy yëkkati naan moo ko def wala yooyu, waaye nekk ñun xam nañ ko te ñu ngi koy sant ko ci gërëm. Te boobaak léegi yàgg na, ndaxte loo xam ne ëpp na 15 at bàyyiwul. Bu ko neexoon mu ni man maa toog toogaayu sëñ Modou Awa Balla, kon yenn yi du ma ko nangoo di defati, waaye wàcc na boppam di ñëw di ànd ak ñun liggéey bi, lépp lu ñu nekk mu ànd ceeg ñun ba ñu am ci lu kawe suñ njort. Ki nga xam ne aussi moo ci topp muy docteur Mame Coumba Sarr, moom itam moom doomi dëkk bi la. Yaakaar naa baayam am na lu bari lu mu liggéey fii ci biir dëkk bi ci wàllu santé. Kon moom itam topp na tànk yi nga xam ne moom la waajuram topp jëloon, te boobaak léegi itam suñu borom mi ngi ko ci defal ndam, ñi ngi ko ci sant di ko ci gërëm, di rafetlu taxawaayam, di rafetlu aussi li nga xam ni moom la jàppee liggéey bi muy liggéey ci biir hôpital, ndax caaxaanewu ko, boole ko ak dara. Ki ci topp itam muy docteur Ahma Gaye, nekk hôpital Cheikh Amadou Khadim, moom itam fii la nekkoon ci hôpital bi, te gis nañ itam liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci santé jëmale ko ci Touba. Maa ngi jeexal samay kàddu di sant waa amical bi, ndaxte ren dañoo soppi bureau bi, mu amaat yeneen membres yu bees yu ñëw, ki ñuy wax Ousmane Sarr jiite ko. Maa ngi leen di ñaanal sunu borom mandat bi nga xam ne moom la leen fal weer yi weesu, ñu am ci lu kawi seen njort ba defe ko ni nga xam ne noonu lañu ko bëggee, ba bu demee ba 3 at yi mat ñu mën koo renouveler waat, tabaat ko mu nekkaat président de l'amicale. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, di ñaan sama borom yàggal taxawaay yi, di ñaan sama borom guddal seen fan, wéral seen cër. Jërë ngeen jëf. Merci.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu di ziar mbooloo fi teew yëpp, di commencé sama ziar ci sëñ Mountakha Mbacké, yàlla fi yàgg ànd ak wér. Di ziare mbooloo moo waa kër ñu ko fi teewul ci jotaay bi, di ziare mbooloo kilifa administratif fi teew fii, di jox seen nuyoo monsieur le directeur Matar Lo, mu jox li ma nuyoo kilifa yi fi nekk yëpp au niveau administratif et son staff. Di ziare mbooloo mu travailleur yi nekk fii au niveau de l'hôpital Matlaboul Fawzeyni de Touba. Sama kàddu yi nag ci cant laa koy commencé, mais balaa may ñëw ci cantu amical bi à la tête monsieur Ousmane Sarr, damay sant bu baax sama waa kër, muy sama borom kër, di samay njaboot, samay doom ak samay mag ak samay rakk. Mais sama benn rakk ngi sama gannaaw. Di leen nuyu bu baax ci jàppale bi ma jàppale, na bu ñu naan feccu lii bu neexee yaay jaay jag sama bagg ba. Te yaakaar naa sama waa kër muy sama famille yëpp seetaan nañu ma benn yoon. Nuyoo bi nag naa ko beral itam samay am di jàmm ñoo xamante ne ànd bi yàgg na, dañ naan sax mbokk la, dañ naan ku lim juum, mais am na ñoo xamante ne foog ñu cité leen, ndaxte comme li ñu fe dajale nii mooy feetu amical bi, maanaam di sargal ni sunu doom yi ñi ko fi initié woon bi hôpital bi door a commencé, bi ñu koy door a commencé, ñu ngi fi si jotaay bi ànd ak man. Loolu dinaa ci cité madame Diagne, docteur Mame Coumba Gueye. Yàlla def na ñu affecté ko jéemul, mais ci ñi ko bokk ci amical bi ci la bokk, di ko rafet bu baax teewaayam. Di cité madame Ndiaye Mame Fatou, moom yàgg na ci amical bi tam bañ koy dooroo sos, moom ñoo ci ñoo ñi ko jiite la bokkoon ak seen bu wàdd. Cant bi nag mënu ma sant, du ma sant sama waa service, maanaam service ORL. Noonu moom dama leen Beral cant boo xamante ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu àgg, muy médecin yi fa nekk, di infirmier yi fa nekk, même vigile yi ak ñi nettoyé yi fa nekk ñëpp, dañ ma jox cër boo xamante ne sax da ngay sax rus yenn saay. Man ku ma gis yenn saay sax xam dama ànd ak xadar, mais ñoom vraiment dañ ma jàpp jàpp kilifa. Moo tax sunu service boobu day mel ne sax famille nañ. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mosul ñu si cat, liggéey bi ñuy def ñu continuer ko ànd ba mu gën a rafet. Di sant hôpital bi yëpp, à commencer par le directeur Matar Lo. Moom peut-être wax bi mën na bañ a gudd, waaye kenn tam tama koy sant mooy cër bu ñu jox, respect bu ñu jox. Ce matin am na ñu ko wax foofu bi ñu doon réunir, quel que soit sunu incompréhension, quel que soit sunu bëgg-bëgg, dina bàyyi lépp bu taxaw ngir hôpital bi jëm kanam. Parce que loolu moom mën naa ko seede te kenn du ma jaral may wax loo xamante ne nag sul noonu, parce que man syndicaliste laa, ñun kaas nañ fi nekkee. Mais boo gisee ne am nga leader boo xamante ne mi ngi lay jàppale, loolu da nga koy sant bu baax a baax, di ko sant à travers moom staff administratif yëpp. Di sant sama mbooloo mu ñi may liggéeyandoo, maanaam médecins yi ñu bokk ci kuréel CME bi, di leen sant bu baax a baax ndax collaboration bi rafet na, ñu ngi liggéey liggéey mucc ayib, du ñu ñee kenn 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 ci monde bi sax lay mën a wax sax, parce que yaakaar naa ne fii ñu liggéey nii muy hôpital Matlaboul Fawzeyni waruñu ñee kenn kenn ci àdduna bi. Ndax yaakaar naa sëñ Touba liggéey loo xamante ne mënuñoo ñee kenn kenn ten te ñun lu ñuy suñu boobu mooy lan, lépp lu ñu soxla jumtukaay bi ñu am ko fii suñu hôpital bi, rawatina ci Touba bi, ba kenn du jéggaani feneen faj. Loolu la ñuy ñaan suñu borom bi, te suñu borom bi ñu koy defal, dañuy ñaan Yàlla mu gën a dem ci kanam. Di sant personnel bi yépp nag, ku lim juum, muy corps médical beeg paramédicaux yeeg technicien supérieur yeeg ñëpp, maa leen di tu vigile yeeg ñi nettoyé yeeg technicien de surface yëpp, ku lim juum, mais foog ma lim leen parce que ñooñu vraiment dañu nekk collaborateur. Na kenn nit rek mënul liggéey hôpital, te hôpital c'est une chaîne, te ku nekk am nga ci cër boo xamante ne da nga ko ciy def. Di ñëw ci amicale bi, na xam naa ne ñu ngi tànn sama jëmm ju xeebu ji naa ma dañ ma koy maranele. Loolu moom dama àgg sama xol ba nga xamante ne sama rongoñ gaawul génn, mais sama xol moom tooy na moom. Ku ma xam rek xam ne man gaaw ma rongoñ, nekkul dama sensible wala déet, mais loolu sama xol laa koy yëg, te yëg-yëg xol moom moo gën a fort yaakaar naa. Te ci njiitu Ousmane Sarr, nekk président de l'amicale. En général sax bu ne amicale jigéen ñi dañuy wax, mais vraiment moom mi ngi nekk président amicale, am nag ak ñu koy jàppale rek certes, mais gis nañ ne vraiment mi ngi relever le défi. Na gis nañ organisation mucc ay bii, déjà installation bi rafet na, cadeau yu bëri na, gars yi sañse nañ. Donc loolu lañ fi, loolu moom fi daje, te loolu yaakaar naa ils ont relevé le défi. Leen ñaanal vraiment fu ñu bëgg a yóbbu amicale bi, na amicale bi ñoo ko bokk, ñoom seen ndam mooy sunu ndam, te ñun lu ñu ci mën a jàpp rek mu jëm kanam dañ ko ci def, que ñu nekk fekk que ñu bañ fi nekk, parce que ñu ñëpp ñoo ko moom. Te loo bokk doo xaar ñu la ci woo sax, da ngay ñëw suuf ci biir. Leen ñaanal succès bu ngand ngand ngand, te vraiment yaakaar naa xam naa boo la fi jógee rek di ngeen yóbbu nit ñi màkk, xam naa moom loolu moom mi ngi leen koy ñaanal. Ku bokk sax mën naa ba bokk ci billet yu joxe billet màkk yi sax mën naa nekk de, te loolu sama suwee la, xam naa Yàlla nañ ci jàppale bu baax a baax pour ñu suñu mbëbët yëpp am. Moo tax ma ne sant daal bésu cant la daal, cant daal di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu ci cat, gën ñoo boole nag, parce que liggéey moom bu àndul ak jàmm, àndul ak booloo, dara du sotti, bu àndul ak yëg-yëg dara du sotti. Damay ñaax sama mbokk liggéeykat yi ñu gën a ànd nekk benn laxasaayu, ndax xam ne fii ñu nekk ci liggéey hôpital dafa sensible, ndax xam ne maladie moo ñu fi indi, te maladie jommul kenn, muy man ak sama moroom ci jàmm. Te ku ci xam loolu nag, képp ku ñëw ci hôpital bi da nga ko war a jàpp sa fukki loxo ak juróom, loo ci mën ak loo ci mënul yëpp nga def ko ngir dimbale ki fi ñëw. Na bu sañoon du feebar, mais suñu borom bi Yàlla tawul mooy tege feebar, te dañuy Yàlla la ku fi ñëw ci hôpital, muy hôpital bu nekk sax, Yàlla saafara sa tawat. Te ñun ñii war nañ gën a laxasaayu, gën a xam ne li ñu am vraiment lu ñu ñi ñooy ñuy ñee sax, di gën a laxasaayu, gën a jàppale, gën a liggéey pour suñu hôpital jëm kanam. Comme ni ñuy wax rek, li ko sëñ Mouta waxee rek, liggéey moom du mës a jëm suuf rek, ci kaw la jëm, ci kanam rek. Te suñu bâtiment bii ci kanam nii firnde na ko, te yeneen challenge yu bëri mi ngi nekk suñu kanam. Kon liggéey bi dañ koy ànd di ko rafetlu, di ñaan Yàlla di ko liggéey ba Yàlla jëluñ fi, Yàlla yéex mu ànd ak wér ak wérle. Maa ngi ñaanal ñëpp ku fi nekk ñëpp, Yàlla may la wér ak wérle, defal la lu kawee sa njott, loo fi am benn Yàlla na ko ful ba mu nekk ay millions, ay téeméeri téeméeri millions.
Kenn bañ a wutee ci milliards Sëñ Touba yi. Loolu laa ci nee woon, dama ko ci sànni, ndax bés bi moom nekkul bésu ay discours yu yàgg, bésu sant dong la nag, amul leen loo xamante ne nga ci wax nga xamante ne lii la. En fait tool fekkee mbirum santé moom, dañ ne xam nga hôpital bii nii Matlaboul Fawzeyni moo nekk premier hôpital niveau 3 au niveau Sénégal. Te fi mu nekk nii hôpital bi li muy gàddu yëpp ci mbooloo nekkul rek, yemul ci Touba, mi ngi ci alentour bi, dafa dépassé région de Diourbel. Ñu ngi ci ay Linguère, ay Kaolack, Kaffrine, Louga, fépp daal, même ay Ziguinchor ak Tamba dañu fi évacuer seen maladie pour ñu leen di kii. Même sous région bi sax dañu fi ñëw, parce que waa Mauritanie dañu fiy ñëw di faju ci ak waa Guinée ak lépp. Loolu dayoo hôpital bi la. Tam moo tax nag mbëbët mooy lan? Gën a ñaax nit ñi, gën a ñaax autorité à travers ñoom le docteur Matar Lo, pour hôpital bi gën a équipé wu na. Boo xamee ne faj moom dafay avancer rek, il faut nit ñi avancer ànd ak moom. Loolu lay ñaan gën a équipé, gën a kii, ndax su fekkee ne ressources humaines moom macha Allah am nañ ko, te ressources humaines de qualité, ay xale yu ndaw di laxasaay di liggéey. Tu ku ne kii ressources humaines bu baax nag, il faut mu am jumtukaay yu baax pour mën a liggéey. Loolu lay ñaan su autorité ñu gën ci jàppale rek. Certes ñu ci def ay jéego yu am maanaa, mais comme li ñuy wax rek, dara du doy rek dañuy, parce que sa bëgg-bëgg moom doo ko limité. Chaque jour bu ñu amee leer ñu ngi gën a am lu gën a kawe nag. Loolu waral nag suñu ñaxtu yu bëri yi di ñaax nit ñi, parce que nit ki da nga bëggee foo toll di avancer. Looloo tax ñuy ñaan loolu suñu autorité yi ñu gën a jàppale hôpital bi à travers directeur bi. Y a aussi le PCA nga xamante ne dañ ciy jouer rôle bu important, nga xamante ne de plaidoyer pour ñu autorité jàppale ñu, que muy autorité religieuse yi nekk fii ak autorité administrative yi, même au niveau supérieur, ñu jàppale ñu, gën a jàppale hôpital bi, gën ko dooleen na. Hôpital Sëñ Touba moom, ku ko jàpp mu dem, ku ko jàpp mu dem, parce que bari si mbartal rek la, boo poussé mu dem, boo poussé dem. Kon nag dañ ciy ànd ñëpp pousse ko mu jëm kanam. Loolu lañ ci def suñu kàddu, loolu lañ ciy mën a yemale fi mu toll nii. Jërëjëf.
Di def benn cérémonie boo xam ne bii li ko tax a jóg mooy fekk xale yi nga xam ni dañoo entré ci service pédiatrie, dem fa jox leen ay cadeau. Te activité boobu, amicale des travailleurs de l'hôpital Matlaboul Fawzeyni, maanaam kuréel gi nga xam ne moo lëkkalee liggéeykatu hôpital bi, ñoom ñooy def at mu nekk ñu jël ay cadeau dem fekk xale yi nga xam ne dañoo entré hôpital, nga xam ne talu ñoo feetu, ñu jox leen ay cadeau pour wan leen ni di leen manifester seen gratitude ak di leen ci ñaanal tam suñu borom fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen sago. Dañ ci profité nag di sant ak di gërëm bureau bu bees bi nga xam ne moo nekk ci amicale des travailleurs, ndaxte weer yi ci ginnaaw dañoo soppiwaat bureau bi, mu amaat élection yu bees, ñu fal beneen bureau bu bees boo xam ne bi moo fi taxaw tey te Ousmane Sarr jiite ko. Donc maa ngi ciy profité di leen jaajëfal, di leen féliciter, di ñaan, di leen ñaanal Yàlla, maanaam mandat bi ñu am muy mandat wu 3 ans, ñu def ci lu kawe seen jot. Jërë ngeen jëf.
Cheytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Man la Ousmane Sarr, président amical hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Tey dañoo ñëwoon pour sargal sunu doom yi nga xamante ne nii seen waajur yi ñoo liggéey ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Chaque décembre bu jotee dañ leen di woo, sargal leen, jox leen ay cadeau. Te xam ne sunu doom yi tamit am na loo xam ne dañoo warloo ak ñoom lu bokkut ak faj dong. Seen i papa yi ak seen i yaay dañuy sonn ci ñoom. Kon jaadu na tamit ñu am benn bés boo xam ne dañ leen koy jagleel, ñu xam ne fàttewuñu leen ci. Ci commencement bi nag dañuy commencé di sant sunu directeur hôpital bi muy docteur Matar Lo bi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla jàppale nañu ci te amuñu ci benn gàllankoor pour organisation journée tey bi. Journée bi tamit commencé nañ ko tey ci suba gi, commencé ko ci pédiatrie, malade yi nga xam ne ñoo fa tëdd, ñu commencé leen a jox ay cadeau ñoom tamit. Donte dañoo feebar tamit, ci hôpital bi la ñu bokk te ay xale lañ, te ñun ñëpp ñoo leen bokk waajure. Ñoom it jox nañ leen seen cadeau tey ci suba gi. Ngoon gi tey ji nag ci la ñuy doog a tàmbalee ñun tamit ñëw jox nga xamante ni ñooy liggéey ci hôpital bi seen doom yi, jox leen cadeau yi tey ji. Ànd koog nag bureau amical bi ñëpp. Di remercier aussi tamit bépp personnel boo xamante ni yaa ngi ci hôpital Matlaboul Fawzeyni liggéey, ndax jàpp nañ ci bés bi ba bés bi mën a mel ni mu mel tey ji. Di ko sante Yàlla sunu borom, ndaxte tey la ñuy doog a tàmbali, tey la ñuy doog a jël bureau bi, tey la ñuy doog a def sunu première organisation, te am nañ ci lu kawe sunu njort. Di ko sante Yàlla sunu borom, di ko remercier tamit personnel hôpital Matlaboul Fawzeyni bi yëpp, di remercier tamit ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Bala ngay maanaam tey yaa ngi soog a jiite amicale bi, mu nekk ab yéen boo xam ne bu la par rapport ak personnel bi nekk fan nga fekk amicale bi ak fan nga ko nangu yóbbu?
Waaw, Amicale bi, wax dëgg Yàlla, fekk nañ ko ci, comme ni ko ngañ doon tàmm di waxee sànq, c'est la première fois góor di jiite amicale hôpital bi, ay jigéen na ko yoroon. Te wax dëgg Yàlla, liggéey nañ fi liggéey bu mucc ay boo xam ne ñun bi ñu ñëwee dañ cee tegu rek mën a continuer, ndaxte rapport yi ñu fi fekk dañ cee tegu rek ñun mën a taxawal bés bi, parce que balaa ñoo màggal lañ defoon élection yi. Kon bu ñu mënee tey jii ba mën a taxawal bés bu mel nii, ci ñoom la, parce que dañoo xool ci ñoom ca lañ jaaroon rek mën cee topp daal di koy mën a àggale. Wax dëgg Yàlla, fañ ko fekkoon tamit fekk nañ ci gestion boo xamante ne nii gestion bu baax la. Ñun tamit ñu ngi ñaan Yàlla heure bi nga xam ne suñu demee ba def suñu bilan tam pour jébbal ko ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñu war a wuutu, ñu mën a am woy bi ñoom bu ñu amoon tey jii. Waaw, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ bu tedd bi, sëriñ Habib, di nuyu directeur, di leen nuyu yéen ñëpp. Bi ma noppee jàng ba ñibbisi ci réew mi, damaa xam ne doomu aadama am na lu ñuy wax temps libre, mooy waxtu nga xam ne du ñu def dara, maanaam lu ko ci neex la ci lay def. Ñenn ñi ñu ngi ci course yi, ñenn ñi ngi ci football wala ci leneen. Ma ne man naa yëngu ci l'islam. Xaadim Ifan, suñu Xaadim Ifan laa njëkk a àndal, waaye mbootaay gi ma bokkoon foofu 40 lanu menn man maa ci doon taalibe. Ba ñu taxawal ramu maître Madické Niang ak Mbacke yu fay ñoom taxawal, ma bokk ci nekk membre fondateur di yëngu ci wér gi yaram ba xam ba ma dem ba xam importance hôpital bi ci dëkk bii, ma samp fi sama bopp douzième gaynde, nekkal fi sëriñ bi. Waaw, def ko sama yet nga xam ne su ma ëllëgee ma man ko ne bëcc ne ko kii maa la ko ngabal ci àdduna. Waaw, yàgg na ma di leen jàppale, alhamdulilah, bañ dem bañ def ma vice président. Conseil boobu nga xam ne ci lañ ma defoon vice président, man maa leen tànnal sëñ Sidi Muxtaar. Waaye Sow mi doon directeur moo ma ne comme sëñ Abdou Mbacké moo la ëpp relation internationale, na jiitu nekk président, yow nga topp ci. Man nangu loolu, ndax man mu sotti rek laa bëgg. Waaw, ñu dem ba président gi itam bëgg am sa xalaat mën a dox, loolu rek moo tax ma nangu. Bi ngeen bi ñu ma tuddee lii andi ko, bu fekkoonte ne ñëwoon na yëgal ma ko ne ma dañ la ko bëgg a tuddee, dama leen di wax xaar leen ma joxe sama addiya te ngeen seet keneen ku ngeen amagul, ndax man am ngeen moo ba noppi. Waaw, ndax hôpital bi sëñ bi ko moom, te man ci hôpital bi laa bokk. Waaw, ci noonu nag laa ne ginnaaw dañuy wax affaire partenariat, partenariat kay borom zaahir ak baatin moo ci gën. Ci laa xalaat kilifa yu tedd yii. Waaw, ma xalaat ne sëriñ bii moo yore Touba ci kanam, nekk ci dëkk bi di xool fu ñu war a defal sëñ Touba dara, moom mu gaaw def. Waaw, ak ñi mu àndal, te hôpital bi ci la bokk. Waaw, ci yëfi sëriñ bi la bokk. Waaw, nga xam ne dama koo woo téléphone ne ko dama fay bëgg a ñëw, mu ne ma man maay ñëw, mu ñëw ba sama kër, ma wax ko ko. Tey jii dama koo woo ne ko bul jóg te dem di fa yàgg. Ba bi may départ laa ko woo, mu daal di jóg ñëw. Keneen ki ci topp di sëñ Xabaan. Sëñ Xabaan itam li tax ma demoon ci moom, moo yor daaray alxuraan yi, moom la ko sëñ bi dénk, te daara yi hôpital bi mi ngi leen di defal lu nga xam ne yaakaar naa mi ngi tàmbalee woon ci docteur Guèye Diouf ba léegi ñu ngi koy def, muy dongo bu fi ñëw danañ la faj ko doo fay dara. Parce que démb sax ñu ngi doon discuter ci ñenn mukallaf yi ñëw ne daara ji lañ jóge, waaye man mi xam daara leeral naa leen ne mukallaf yooyu ñooy taxawu gone yi, ci lañ bokk. Ñu doon budget social bi am na ci partie bu nga xam ne ci dongo yi lay dem. Sëñ bi itam ci mbaaxam, sëñ Xaban ma dem ba këram ci suba la ma doomam bi woo ne ma sëñ bi nee na ndax ñu ndax na aajo ñu àndaale ay téere. Sëñ Ahmed Badawi itam dem naa ba këram, ndax moom it moo yore université bi, Moom it bi ñu waxtaanee nee na ndekete am ngeen hôpital am na convention ak université bi, ndax nee na ña fay jàng médecine hôpital lañu war a defe seen stage. Moom itam dafa am lu ñu doon jébbal sëñ bi tey, muy lu waa dëkk bi tabax ci biir université bi, mu war koo taxawu ji. Ne bëggoon naa ñëw, waxoon na man sax dana ñëw balaa yëfee, waaye kii moom doy na lépp. Waaw, kon damaa bëgg rek ngeen xam ne, damaa bëgg ngeen xam ne dëkk bii dëkkub Serigne Touba la. Ñi ko fi fekk si dañ koo fekk si ci diineem. Immigration li ci ëpp immigration économique lay doon, da ngay xam ne boo fa demee mu dox nga door dem, waaye ñii dañoo ñëw fekk si sëñ bi ci diineem. Moo tax way néew doole yi bari fi. Waaw, moo tax ñu mat a yërëm. Te man wax naa leen ko, naa ko waxaat, ñett moo ma bàyyi fii ma nekkal fi sëriñ bi. Benn bi mooy structure bi, ñu di ko sàmmal sëriñ bi. Loolu soxna su baax si kii ngeen décoré nii, li ngeen ko décoré yeyoo na ko. Waaw, muy Maam Kumba Sarr mii. Waaw, te suñ boroom nangu gum nangu ab liggéeyam moo tax ngeen jox ko photo Sëñ Saliou. Man ngeen ko jox lu ne ba mu des photo Sëñ Saliou. Bi ñu bëggee toj bâtiment principal bii, maa ngi moom noo àndoon. Waaw, mu takk ndiggam. Ma ci laa ko tuddee woon Amazon, ba léegi Amazon laa koy wax. Waaw, Amazon mooy asada rek. Waaw, structure bi suñ taxawaay ak ka ko fekke woon ci jamono jooju muy docteur Guèye Diouf, ndax Guèye Diouf dafa abil li ñuy wax, dafa yeew. Bu ko état bi waxee day wax waaw, waaye tax mu def. Waaw, loolu moo tax ñu toj. Waaw, moo tax ni ngeen ko décoré nii, man sant naa leen ci lool, te danaa leen ko seereel, te bu demoon fa Sëñ Tuubaa it ma seereel ko ne ko jàmbaar. Waaw, Amadou Gaye ku baax la. Waaw, bu loolu jàllee directeur moom mi, moom it ñu sant ko bu baax. Waaw, moom waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall la, sëñ Cheikh Ndigal mooy sëriñam. Am na yu baree bare yu mu fi def, ndax fii bu njëkk dañuy jox koo xam ne dem na ba am doctorat en médecine, dañ koy fayal mu jàngaat 4 at, su paree ñëw war a liggéeyalaat hôpital xëy na 4 at, 3 at. Mais moom bi mu ñëwee moo xool ne ñenn ñi buñ jàngee pare dañuy daw dem, mu commencé recruter ñooñu au lieu ñu di leen yóbbu, muy jël ñu nga xam ne am nañ déjà spécialisation, mu recruter leen ba recruter na ci ñu bari. Waaw, fi mu toll yi day consulter, am na 2 fan yu muy consulter. Waaw, te man na ko bañ a ndax administration la yor. Waaw, moo tax fii ñëpp takk seen daal, takk daal seen digg. Yow nag ginnaaw yaa fi teew di suñu kilifa, di suñu royu ay. Waaw, ndax mas na maa wax sëñ Mourtala ne ko ñi mën a yëkkati seen loxo ni yokkal nañ sëñ Tuubaa yoonam yu bariwuñu, waaye yow ci nga bokk. Waaye ñun gëm nañ ne yow ak ñi mel ni yow ñooñu ngeen bokk. Waaw, kon ñu ngi leen di sant di leen si. Waaw, sëñ bi itam mayeen na leen mammographie. Xam keroog bi ma leen dinaa fi andi ay kilifa, dama leen ne du ma fi andi kilifa muy nekk meuble ñëw taxaw nii baatinam nu yaakaar baatinam dong dañuy day doon ko nga xam ne dañ ko yaakaar ci baatin te mën noo jën ci zaahir itam. Léegi moom maye woon na mammographie. Waaw, léegi nee na ma am na ay lal yuñ ko joxoon, doon na ko distribuer, dana ko xool lu fa des dana ci jox hôpital. Waaw, bu ko defee ñun nag li ci des mooy ñun tam nu participer Touba ca kanam, 1000 francs bariwul. Te fi ñu toll yomal xiyaam doomu aadama mën a wax ne lii mooy sama mandarga ne ci murit laa woon, mënta ñàkk. Waaw, dégg nga, damaa mas a am benn xarit, dafa gént gis àjjana, ñu ne ko fii mooy àjjana. Nee na mu ne da koo bëgg a visiter. Nee na gardien bi ne ko xam naa duwaan la, murit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy firnde ci ne murit nga? Nee na mu tàmbalee jàng Matlabul Fawzayni Bi ma agsee ci yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, habli bi jaahi man huwal muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru. Nee na kooku ne ko doy na, loolu doy na, kaay ma woon rek yéen seen kër ci àjjana. Waaw, donc joxe 1000 francs nga xam ne bu ëllëgee bu ñu la nee yow luy mandarga de ci ne taalibe nga wala ku nangul, boo nangul, boo taalibe sax nga nangul nga sëñ Tuubaa, wala daa nga def lu baax, wala daa nga jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, ni ko sëñ bi waxee, nga ne daanaa joxe 1000 francs, loolu jar na ko. Waaw, kon ñu ngi leen maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëñ bi. Waaw, suñu xol seet na guy na ngeen santal ñu sëñ xabaar. Waaw, woo na ma tey daanaka ñetti yoon ba bu mujj bi la ndax dañuy àndaale ay téere. Waaw, kon nag ngeen xam dongo yi itam ngeen bàyyi leen xel, dongo yi ci lañ bokk. Waaw, dongo yi ci lañ bokk, nañ leen faj te bàyyi leen. Te ngeen gëm ne hôpital bi benn hôpital du ko raw, waxuma ci dëkk bi de, waaye ci àdduna si laa la wax, ndax mooy hôpitalu Serigne Touba. Ni sëñ bi moomee jumaa ji la ko moomee, ay taalibe ma ko tabax. Waaw, hôpitalu Serigne Touba la. Waaw, ñun nag jox na suñu bopp Serigne Touba, fi ñu yaakaar ne mën nañ fa dara nu féete ko fa, muy wér-gi-yaram. Te innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura. Waaw, koy def rek ngir liggéeyal sëriñ bi, jéem koo jelloo ndukkal. Ginnaaw dañ ñoo yóbbaale géew, ñun dañ ñoo yóbbaale géew. Waaw, ñoo yóbbaale géew. Ngi leen siyaare bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Na ngeen siyaareel ñu sëriñ ba santal ñu ko sëñ bi. Yàlla na leen Yàlla fay. Li ngeen def nii lu rëy la. Waaw, seen jëmm yu tedd yi, fu ngeen teew rek, fu ngeen teew Sëñ Tuubaa nga fa. Waaw, fu Sëñ Tuubaa nekk rek yërmande nga. Waaw, yàlla na leen Yàlla fay. Directeur, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Ah, ngañ jërëjëf. Président bi nee ko jërëjëf. Ne man daal maa ngi wax ñëpp jërëjëf, ñëpp jërëjëf, wax ñëpp ne.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.